Liñ jëmee kàddu gi ñoom ñëpp rek mooy nit ku baax daanaka li ko war mooy góorgóorlu bañ a geesu, ndax koo gis ku ci nekk nag du ñàkk kuy wax ci yow. Ñi baax dañuy wax ci ñoom, ñi safaanoog baax wala ñu jaar yoon wi nga xam ne baaxut dañuy wax ci ñoom. Kon wax munte ñàkk. Waaw, foo jaar ñu wax, nit ñi kenn mënu leen a tere wax. Da ngay fexe nag yow buñ ne ay noon munte ñàkk it nag, na nga fexe ba ña lay noonoo buñ nekk ci dëgg liñ lay noonoo. Waaye dégg ñu ne ay noon munte ñàkk rek nga nekk ca yoon wa nga xam ne kenn santu la ko. Bu ko defee nit ñi di wax ñi naan àdduna moo ki wax a ànd, nit ñi dañoo bari wax. Bu boobaa bàyyi ba nga jubbantiku, nga xool fi nit ñu baax ñi teg seen tànk nga teg ko fi. Nit bu bëggee baax day xool ci ñu baax ñi niñ daan doxe, wala mu xool ci ñu baax ñi fi nekk ni ñuy doxe. Ñaari rekk mën a ne: ñu baax ñi daan dox te nekkatuñ fi, ak ñu baax ñiy dox te nekk fi. Yaa xool ku la ci neex nag nga xool na muy doxe, mu leer nañ ne ndoxe nu baax la, nga jël yoon woowa dox ko. Nit nag munta dajale ak mbaax munta mat. Saa yu la nit taggee rek nit xarab na la. Am na ci ñoo xam ne Yàlla ci boppam mu leen nattoo. Saa yu ne diwa baax ñu ne waaye, loolu moom Yàlla moo leen ko nattoo. Waaye itam Yàlla day na fay fay gu mat sëkk ñoom it. Ku ñu ne danga diw mooma daa baax, moom itam ñu ne ko waaye. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, saa yooyu defee nit kuñ la wax ak mbaaxam rek nga fexe wut loo ca gàllal, defe ne mën nga ko yàqal dara. Yow itam Yàlla la nattoo ba fuñ ne dangaa baax ñu ne waaye yow it. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lépp looy bañ ñu fay la ko rek bu ko leble ëllëg. Nit ñi nag dañoo bari te bokkut. Ni bopp yi wuutee ak kanam yi, xar kanam yi ni ñu wuutee noonu la xel yi ak xol yi wuutee. Kenn ku ci nekk ak la cam xelam, kenn ku ci nekk ak la cam xolam. Te gis nga àdduna bi keneen ku ko yoroon ku dul Yàlla da nga ko gedd, ndax am réew sax da nga koy jiite jiite goo xam da ngay mujj sax bëgg a doyal sëkk, ndax saa yoo xëyee dégg loo neexut. Kon nag dama jëlale Yàlla mi nga xam ne àdduna bi lépp la bokk yilif, di xéwale nit ñi di leen teral te kenn du ko ci sant. Kenn ku ci nekk la nekk ci sab xol ak ci sam xel yow yaa ko xam, waaye nit ñi liñ xam mooy la ngay jëf ak la ngay wax, loolu rek la nit ñi xam. Dañoo wax ne yonent Yàlla Isaa de dafa mas a am kum romb muy ñaan, tàllal ay loxoom di ñaan rek, di bàkk Yàlla. Waaw, di ko wax naan ko: Yàlla yow mi nga xam ne yaay boroom jaam ñi, yaay bind asamaan ak suuf, yaay wërsëgale lépp lu yor wërsëgam, yaay rey, yaay dekkal. Yow mi nga xam ne koo may dootul ñàkk te koo xañ dootul am ba faw. Tagg wu ne mu tagg ko Yàlla. Yonent Yàlla Musaa daal di koy romb, daal ne cëy kii de li muy ñaan bu nekkoon ci samay loxo ba léegi jot na ci. Moom sàmm boobu bi mu ko waxee rek Yàlla daal di koy xamal moom Musaa ne ko: danga maa ëpp yërmande wala danga maa gën a tabe ci sama jaam ñi ba tax nga naan li muy ñaan bu nekkoon ci say loxo jox nga ko. Daan ne ko kii de làmmiñ wi rëy te neex dong, waaye xel mi xol bi yépp mu ngi ci gàttam yee. Ci la Seydina Musaa dem ba tolloog moom daal di laal mbagg yi ne ko: ni nga jële sa làmmiñ wi neexal ko bam neex jëme ko ci Yàlla, boole ci xel mi xol bi, léegi tey ñaan gi nangu. Waaye bi ko waaj a defee rek ñaan gi dafa nangu. Kon nit mën nay wax loo xam ne gëmu ko. Bu boobaa nag mooy waral yoon wi ngay doxe doxin wi yeex, fekk li ngay woote danga koo gëmut. Nit boo gëmee la ngay gëm nekk ca, danga ca yemale wéet ca ak wéttaliku ca. Nit ñi kenn munta naxtaan ak ñoom ba am ñëpp, kenn mun na maslaak nit ñëpp ba am ñëpp. Ñii da nga leen di am, ñii nga ñàkk leen. Ab tame munta ñàkk. Léeg-léeg nit danga war a yor sab tame, nga xool ñi nga xam ne yéen a bokk doxalin nga ànd ak ñoom, ñi nga xam ne bokku leen li ngeen gëm wala bokku leen ni ngeen di doxe, nga seppi leen teg leen ne duñ la tardel, doo leen tardel. Loolu la doomu aadama war a doxe. Buñ ne doomu aadama warta ñàkk noon, faw mu am noon. Bu ñu ko waxee kon na nga fexe ba ñi lay noonoo, li ñu lay noonoo, maanaam ñëpp maasa ci ne dangaa bon, ñu xool ba ci biir ndeke dëgg la dangaa bon, loolu moom musiba la. Waaw, waaye diw daa nayak, diw daa tabeek, yooyu yëpp façon taggin la woo xam ne koo defal lu baax mu tagg la, koo defalu du la tagg. Te nit ki mun maasa defal ñëpp lu baax, ndax sa doole moo ko dul jote, mbaa sam xel, mbaa sa xam-xam. Waaye kenn ku ci nekk fexeel ba boo séqee ak moom rek nga am seedeem bi rafet. Loolu lu mat a bàyyee xel la, ndax nit ñi koo toog tagg ko rek am na ku toog di ko xarab. Loolu moom mook àdduna bi ñoo ànd. Nit munta góorgóorloo góorgóorlu ba peeg mbindee fi Yàlla yépp nga dajale leen ci benn nos, moom munta am. Bu loolu doon am rek kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du def benn xare, Seydina Musa du def benn xare. Kon bu doon loolu dongo Seydina Isa duñ ko tong-tongal ba Yàlla jëlee ko fi. Bu doon loolu rek la kon mboolem ñu baax ñi fi jaar ñëpp duñ sonn coono bi ñu am. Bu doon loolu kon Sëñ Tuubaa kenn du ko yóbbu ci géej gi. Kon nit koo man di gis mbaa nga di ko dégg munta ñàkk ay noon. Waaye nag yow yaay xam sa bopp, am nit ñi am Yàlla.
Amal nit ñi, am Yàlla. Ndax loo mën ne am te amoo Yàlla, amoo dara. Bala ngaa xam ne amoo dara, saa yoo tollee ci wàllu sukuraat rek, lépp loo yoroon te amut njariñ moo lay gën a lëjal. Lépp loo yoroon rek te amul njariñ rek, moom moo lay gën a soof. Kon lépp loo mën di wut, di jéem a naxtaan nit ñi ak jéem a maslaa, lu mën di doon, sa diine moom bu ko sàggane, bu ko foyee. Ndax boo ko foyee gis ñu ko foyewut, te lépp lu la nit rawee bu ëllëgee rek, bi mu koy def fi yaa ngi fi, mën nga ko te tal nga ko, da nga koo faalewut. Rawante ba nag ëllëg la, te ña dem kenn delseegut, te gaa yi ñi ngi waaj ba jekk di dem rek nag. Te gis nga ku lëjal sa ginnaaw dootu lijjantiku. Amul kenn koo gis mu lëjal ginnaawam ba faatu, fatt nit ñi dikk di jubbanteek lijjanti naan defal nii ak defal naa. Yaakaar naa bu doon ku lëjal sa ginnaaw rek, boo demee bañ suul la ay fan nga delsiwaat sa kër, kon da nga dégg bàyyi diw de ba mu faatu ba léegi tëdd, saa yu xëyee ñëw ca këram nga, saa yu xëyee ñëw ci këram di lijjanti. Waaye sa kër fi mu toll ni bu doon toj itam yow boo koy yëgit du tax nga ñëw. Kon loolu nit ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Wan ginnaaw sa kër, lëjal ko ba mu lëj, yaa xam noo ko mën a lëjale nag. Moo xam da ngaa ñàkk a yaroon sa njaboot, moo xam da nga leen a wacceel loo xam ne du yoon, moo xam foo leen mën a teg te jóge foon leen ginnaaw. Yàlla jël sa bëti xol nga jànloo ak ñoom, bëgg koo faj loolu te mënoo koo faj. Ndax bi nga fi nekkee, bi nit ñi doon wax, da nga doon wax ne nit ñi kat dañoo bari wax rek. Gis nga nit ñi lu ñuy wax, seen wax ji lu muy bari bari, yow bu ñu waxee ba noppi, xool la la say jariñ nga jariñoo ko. Moom ma ko wax bu ko jëriñoo wut, yow nga rawee ko ko, yow mi ko dégg jëfe ko. Loolu dong la. Bu boroom xam-xam yi baree ak bu nit ñi baree, ku ne di wax, yow ku ci wax déglu ko. Bu waxee ba noppi nga xool la ca jariñ nga jël ko, fas ko yéene jëfe. Bu ko jëfee moom la concerné, moom ma koy wax, bu ko jëfut moom la concerné. Yow rawee ko ko, yow mi nga xam ne yow ba nga ko xamee nga ko def. Moom nag bu ko xamee te defu ko moom, nga seetaan ko ne tekk. Waaye saytaane mooy dugg ci sa xel mi rek naan la àdduna yàqu naag, ñëpp a yam ak nangam nangam ak ku ne am nga loolu lijjanti sa kër ak yooyu lañ lay tegal ba nga gëm ne kon léegi baax moom amatut, ba nga gëm ne baax moom jëratut dara. Fekk ña baax tey lañ gën a baax, ña topp yoonu mbaax wa ña nga ca rek nuru ca. Ndax àdduna daa yàggut, lu àdduna yàggadi yàggadi nite ko gën a yàggadi. Ndax àdduna jiitoo na fi nit ay junni junni at, te nit mënta góorgóorlu jamono ji ba dundal fi junni at. Kon war ngaa xam ne lu àdduna gàtt gàtt yaa ko gën a gàtt. Saa yoo xëyee nag benn bis wàññeeku na ci sa dund, dem na te dootul delsi, te saa yu demee dana am lu mu la yóbbul, te bisa ngi ñëw mu dikkaat indi la lam la yóbbuloon, wan la ko ci sa kanamu borom. Loo ci doon rëccu nag wéy na. Bu doon lu baax adey da nga naan su ma yëgoon yokk ko, bu doon ab safaan itam da nga naan su ma yëgoon duma ko def. Ginnaaw yaa ngi fii nag, man nga ko te tal nga ko, teel cee góorgóorlu, ndax kenn du la ko lijjantil ku dul sa bopp. Te nit day téye làmmiñam, waaye saa yoo xëyee nekk ci lu baax di ko jëf, balaa ngoon a nga yàq ko ci waxi kese, wax ju amul njariñ. Da ngay gis koo xam ne Yàlla da ko nattoo jaamu Yàlla lool, waaye gis nga bu jaamoo Yàlla ba noppi wax la ko yàqe. Yow da ngay dem ca jumaa ja romb koo xam ne moom demul, ma ngi toog ci palaasam, waaye fi mu toll ni booy julli ji am sa fullay dem romb ko di julli, moom day am fay, day toog ci liggéeyam di la xaar. Waaye boo demee julli ba ñëw nag, moom day fas yéene lay liggéeyam, muy wax lu yoonam nekkut ak jëw ak yàqab der, ci lay fas yéene tardel la fa nga yor sa kurus ànd ak moom, yàqandoo ak moom der, yàq der, yàq der ba noppi door a continuer jëm ci sa kër. Kon yow dafa mel ne jógee nga ci jàkka ja waaye yóbbu ab yool ci sa kër. Moom nag am na fayda ndax moom yoonam nekkul ci jumaa ji, waaju faa dem. Te damaa joxe misaal lu mel noonu, waaye ci yu mel noonu yi muy am bari na. Nit koo xam ne demut te ku ko romb loo yor ci lu baax a gas néew mu këpp ko, te lu ñàkk fayda la koy këppee, loo xamante ni tey gis nga nit booy wax jukkoom te mënoo koo soppi, yow yaa ngi cay loroo te moom du ci loru. Ndax ki nga xam ne dafa yor ak mbonam nekk ca këram, yow ñemewoo dem ne ko da ngaa bon, xanaa toog ci mbedd yi foo romb naan diw kenn yéesu ko, diw kenn yéesu ko. Sa diw kenn yéesu ko joojee taxul mu jag, te yow yaa ngi ci ami bàkkaar, te moom amul ci yow bàkkaar ndax amul ci yow soxla, lijjantiwu la. Bala ngaa dem di lijjanti mbirum jàmbur, am nga sa yanu bopp bu la doy sëkk nga lijjanti ko ba xam yow sa yan bi nooy mujjee moom. Bu fekkoon ne dañ ne kenn ku ci nekk la nga def ci bàkkaar bis sàngam bii ñëw dana wàcc ba tolloo yow nga séen ko, kon da nga gis ay montagne yoo xam ne dana tiim boppam nit, dana yendoo daw ba ngoon jot, day jàpp ne lii jëfu ko. Waaye suturas Yàlla moo tax kenn ku ci nekk say bàkkaar doo ko gis. Bu Yàlla ne woon itam képp koo xam ne da ngay jëf bàkkaar bis sàngam danaa la yan say bàkkaar ba nga xam ba xam àttan nga koom déet. Kon bis boobee sunu borom di wax bu egsee da nga gis ñoo xam ne dañuy seen tànk day bañ, ndax lañ jëf ci bàkkaar attanuñ ko ci seen bopp. Waaye nag sutura si Yàlla am ak nëbb gi muy nëbbal jaam ñi yu bari ci seeni mbir moo tax nit ñi ku ne jàpp na yaa nga ca. Waaye bala ngaa xam ne yaa nga ca daal, nga noppi fii ba ñëpp takk la laxas la ne nañ ko jébbal boromam. Bu boobaa nag bañ jébbal la sa borom ba woon la ginnaaw, boo nekkee ci dëgg xam nga, boo nekkul ci dëgg xam nga.
Boo doon jay sa bopp xam nga, bu la nit ñi doon jay xam nga. Bisa ngi ñëw boo xam ne ku ne sa bisu bopp la. Yàgg-yàgg da nga ko tëdd sa tëraayu bopp boo xam ne doo ko bokk ak kenn. Loo fi yoroon di nga ko bàyyi, loo fi lëjaloon di nga dinañu ko lijjanti sa ginnaaw. Bu boobaa nag, bu nekkee alxayri di aw yiiw, da nga kontaan ba rëccu ko. Li nga koy rëccoo mooy da nga naan su ma yëgoon yokk ko. Waaye bu dee safaan ba itam, da nga ko rëccu rëccu goo xam ne da nga naan su ma yëgoon du ma ko def. Waaye lu ci man di am, muy bëggoon koo yokk ak bëggoon koo bàyyee ci yam, yow moom weesu na ci yow. Te ñi nga fi bàyyi nag, ñoom li ñuy def mooy jëm akimoo la nga fi bàyyi, fas ci yéene dund bu baax. Seen xel nag nekkatut ca ko ko fi bàyyi ak ni mu ko fi bàyyee, waaye ñoom mooy lim leen bàyyil rek ak nan lañ ko war a def ci la seen xel yi ne. Lii nag ku fi nekk ci àdduna bi, saa yoo xëyee di gis muy xew, saa yoo xëyee di gis ay ginnaaw yu lëj, mu leer la naññ ne ñii seen ginnaaw lëj yaak ñoom yéen doon jamononte. Tey jii ñi ngi ci biir suuf di tawte, tey ñi ngi ci biir suuf ñax yi di sax seen kaw. Tey am na ci ñoo xam ne bañ tëddee ci suuf ba léegi seen benn njaboot demu fa di toppatoo seen fañ leen denc. Dañ naan rek ma nga àjjana toog te xamuñu ci loo ne. Mu leer la naññ ne ni ñu la bàyyeeg sa pax ma noonee muy taw fenn fu nekk muy nor. Am na ci ñoo xam ne sax bu dul suñ armée di amul toppatoo, fenn fu ci nekk lay loqat loqat na ko di ko gas. Mu leer la naññ nit ñi amuñu toppatoo te seenu njaboot dong nekk ci àdduna di aakimoo àdduna, luñ ci jël xeeb. Yow nag taxañ nañ la ba nga jekk, laxas la, jébbal la sa borom ca suuf. Am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon kañ ngeen mujj seen barab bi doom wala seen barab bi wayjur, mënuñu laa wax kañ la. Am na ñoo xam ne sax far xamuñu fu mu féete nag teg ca. Dama jële la dem ca barab ba siyaare, waaye toog dong ba ñaanal leen. Fi mu toll ne ku cay ñaanal sax sa waajur wu fi jóge wala ngay ñaanal sa bokk, waxuma ñëpp, am na ci ñoo xam ne ñaan nga duñ ca taxaw. Te moo ne kooke day léppam yow la ko joxoon, yow la mën a léppam, guddeeg bëccëg lépp yitteem yépp ci yow la ko doon def, yow la defoon ngay yaakaaram. Su fi jugee day bu ginnaawam lëjee, kenn waru ko mën a lijjanti ku dul yow. Yaa ko war a mën a lijjanti, yaa ko war a mën a ñaanal, yaa war a mën a jub ba li ngay jub mën ko faa fekk. Léegi nag ñooñee moom wéy nañ, mu des ñun ñi fi ne. Ñun ñi fi ne nag yàgg-yàgg ñoo leen di fekki. Nit ñi nag am nañ fayda ju toll ne koo mën a doon boo faatoo duñ la fi yendal, duñ la fi faanal, mbaa buñ la fi yendalee mbaa ñu faanal la fi rek ab sabab la. Waaye li ñuy njëkkante mooy na fi jóge, day mel ne da nga leen fee xataloon. Bu ko defee ña waroon a sës sax nag, ñoom li ñu aki moom mooy nekk ca kër ga fas yéene lijjanti nag wa war a ñëw ak ñaata mbanaay baax ak ñaata baasay baax ak ana ñi war a indi kafe gi, ñoom yooyu la ñuy lijjanti. Ña nga xamante ni ñoom xëy na ñoom seen yoon nekku ci, ñoom jakket jakkete yóbbu doo ngay seenub liggéey, ñu fas yéene jakki-jakkee la yóbbu la. Bu boobaa nag da nga ko wéetoo. Loolu nag fii lañ ko mën a waaje, nit ki di dugg lu yoonam nekk, di jël lu moom, di wax lum xam, di jëf lu man. Am na ñoo xam ne nelaw yi àdduna da leen a të, tëdd ci àdduna bi dong nelaw da leen a të, ndax problème yi bopp yi dul jeex. Àdduna bi nag ku fi nelawut ngir problème yi bopp, xam nga ne boo dinaa tàll ci bàmmeel ñaret da ngay nax sa bopp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Koo xam ne danga yori problème yi bopp yoo xamante ni ne fuñ la fekk yaa ngi xalaat, te aw fas sax bu doon màmmu di ñëw ñëppay daw, waaye yow da nga koy yéex a yëg ngir ñàkk ànd ak sam xel ci xalaat. Jafe-jafe àdduna yooyee nga xam ne yow yaa ko am, yaa ko wéetoo. Ndagam jafe-jafe àdduna yi lañ naan tekk di la seet ak di la seetaan ak moom, te say mbokk am ñoo xam ne jegewuñ benn jafe-jafe. Ndagam àdduna bi lañ lay seetaan nag, asamaan ñu jël la yor la fee. Moo tax bu boobaa boo amee ko mel na Serigne Touba, nga bëgg mucc ci yu baree bari. Gis nga bu nit ñi jàpp ne Serigne Touba daa am yërmande rek ba amul fulla. Gis nga moom bi mu dikkee, digganteem ak boromam kenn du fa jaar, kenn du ko yàq ci digganteem ak rasulullahi, kenn du ko tardeel nag. Li Sëñ Abdou Lahad wax rek, moom dafa xam yoon wa rek nekk ca. Sëñ Touba kon loolu mooy fulla ji, dafa xam li ko indi rek nekk fa, kenn mënu koo dëpp ci dara, kenn mënu koo tee def la muy def. Li ko war lépp yërmande munta weesu mu wàññi fi ñuy jaar, jaarale fa ak njabootam, jaarale fa ku jamononteeg moom. Loolee nag bu ko defee wàccoon na ak yow. Yow nag bis nga bis boo fekkee lu ma rëdd ne la jaar leen fii, ñi ma fi jaar ñëpp fii leen jaar, fii lañ mujj, jaar leen fii, nga dikk fekk fa sëñ ba ne jaar leen fa, nga lànk ne doo fa jaar, ba noppi fu sëñ ba ne dana teral ñu ëllëg ña fa du jaaru, nga ne danaa tedd. Bu boobaa nit ki day am xel ci bi ngay dund, xam ne sëriñ bi nga yaakaar fa wut fa lu wut. Boo bëggee bu ëllëgee foo geesoo gis ko, da ngay fexe ba lum nekk nga ne ca, mbaa lum la teg bu fa jóg. Bu leen jàpp ne sëriñ Tuubaa moom waxi kese la soxla wala alali kese la soxla, déedéet. Sëñ bi lépp Yàlla da ko ko fàggul, lépp ko yomb, lépp a daw wut ci sëñ bi, waaye sëñ moom dawut wuti dara, moom daa daw rek wuti Yàlla. Bi mu yeggee ci Yàlla nag, Yàlla jël lépp nag jañ ko ko. Bu boobaa nag yow mi nga xam ne da ngay yaakaar sëñ bi ak noo ko mën a yaakaaree, Gis nga mbir yooyu di ñëw, bu mu la fëkk mukk nag, bu mu la tee mukk xam Sëñ Tuubaa li ko fi tax a indi, li ko fi indi, li ko fi ba mu jaddit la. Ku mel nii nag boo ko amee, am nga sens gu toll ne àdduna bi. Gis nga ni mu rëyee, Yàlla rombale la continent yëpp nga romb ko, mu rombale la réew yëpp nga romb ko, ñëw ba réewum Sénégal. Rawatina ka ci ëppati sens dëkk ca région Diourbel ba, ka ci ëppati sens dëkk Touba. Yow ba nga dëkkee Touba te defoo dara lu tax nga dëkk Touba, daa neex Yàlla rek moo tànn la boole ci ñi dëkk Touba. Yow booba nga waroon a góorgóorlu xam ne yow Yàlla wàccoon na ak yow.